بلا خلوة ولا وأبقى كما
Téléspectateur yu Xibaar 221 TV, nuyu nañu leen. Ku ne xam na ne ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, nekk ci wàccaayu màggal gi. Benn fan rek daal di ciy des, dëkk bi gën di baax nit, taalibe di jóge fu nekk ci àdduna bi ngir wuy si wooteeb Serigne Touba gi. Waaye nag mu nekk ci ñu tombeek nawet, condition yi xaw a metti, taw bi it xaw a bëri. Ku ne xam na ni démb rek ndox mu bëri wàcc na fii ci Touba. Moo tax ñu génn ngir def fi reportage, xool ak màggal gi ñuy waaj ak nawet bi, ndox taataa ndox yi bari fu nekk. Ana ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi, naka lañ koy dundee? Aca Bingel, bu ko defee danga may topp rek, ñu daal di dem wan sénégalais Touba jamono ji ana lan moo fi xew. Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi naka la?
Man Mohamed laa tudd.
Ñu ngeen waaje nekkee ci wàccaay màggal?
Waaw, léegi xam nga laaj moom dañ koy delloo borom, buñ ko delloo borom bi mu jox ñu xel bu sell bi. Touba moom xiwal la, yoon bi moom dañ doon ñaan vraiment chauffeur yi, dañ doon ñaanal chaque jour bu ñu yeewoo daal ñaanal chauffeur yi, yal nañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Loolu lañ façon quoi ci magal bi. Léegi waaw, léegi nag xiwal bi moom ci wàlli taw bi moom, gis nga ko, wàlli taw bi moom loolu xéwal la. Ñoo ko doon ñaan te ndox duñ koy ñaan comme booy ñaan ndox, yal nañ am ndox boo xam ne du yàq, mais ndox moom xéwal la parce que ci bokk na ci koom-koom bi. Kon loolu noonu bu yàqul daal moom kontaan nañ ci lool quoi, ci surtout nu mu wàccee taw bi nii ci bés bi boo set màggal. Xam nga loolu moom daanaka boo amee xew moom am na ñoo xam ne balaa ñuy def dara dañ koy arrosé. Arrosage boobu noonu moom day mel ni day safara lépp loraange lu fi waroon a nekk daal, daf koy safara quoi. Ah, ci jàmm ak salaam. Xam nga rek moom Yàlla nag moom bu la naree may dëgg daf lay bett. Kon num ñu bettee nii ci taw bi nii, Yàlla nañu ko bettee xiwal bu lu jeex, bu ànd ak wër ak kattan ak mën-mën ak daraja ci bépp nag julit ci Sénégal lépp nag. Sénégal yëpp seen toogaay dëgër, seen taxawaay dëgër. Ñun loolu lañ amoon luñ ci barkelu quoi. Jàmm xewal ah.
Voilà, dañu daal di continuer rek dénk ñeneen nit suñu micro ngir ñu dikkaat ci li nga xamante ne mooy wàccaayu màggal gi. Voilà Bingel, ñu ngi fi ak suñu benn star, ah, nekk tiktoker, Boy Ndiago, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay.
Mu ne da ngay soog a yegg si.
Waaw, maa ngi doog a teer si kay.
Mbaa yoonee xatul?
Ah, yoon bi tane na daal, ñooy sant bu wér daal, comme yegg si nañ ak jàmm rek, alhamdulilah quoi.
Nga nekk chrétien, mais à chaque fois ngay dund li nga xamante ne mooy màggal gi. Ku ne xam na ni à chaque fois it da ngay dund Ahmadou Bamba. Ana loolu naka nga koy expliquer?
Non, loolu du dara, loolu daanaka ma xool caméra, daanaka ñun ak ñoom daanaka benn lañ. Yàlla benn Yàlla moo am quoi. Man loolu laa gis, benn Yàlla am. Bamba bu wootee yoon la ñun ñu ñëw. Te damay gàmmu ci sax, damay gàmmu, damay màggal, damay dem Popenguine. Waaw, maa ngi kontaan tamit si seen émission bi ngeen nekk di def. Waaw, ñoo ngi bég bu baax a baax.
Ndax mën nañu bàyyi Boy Ndiago taalibe Ahmadou?
Man taalibe borom daaru laa man. Waaw, borom daaru laay bëggee. Waaw, wax
It naka nga gisee ndox mi tamit bari lool ci dëkk bu sell bi, ndax màggal gi tamit dina mel ak yeneen màggal yi?
Ah, bu borom bi teel a génnee naaj bi moom, gis naa ni moom alhamdulilah, waaw, dina yëngu.
Kon daal fi mu ne nii Baye Fall daal takku nañ ngir amal màggal gu mucc ayib.
Waaw, màggal bu wàcc kay, bu dëgër këj, billaay kontaan nañ de.
Ca ban message aussi ngay lancé ñi nga xamante ne ñooy ñëw ci dëkk bu sell bi?
Ah, fii daal buñ fi ñëwee dañoo war a def lu ñu war, luñ fi indi la ñuy def, màggal si jàmm ñibbi. Waaw tamit.
Chauffeur yi aussi loo leen di lancé?
Ah, teg ko si temps rek ak tempo di daw normal. Waaw, gars yi mën a ñëw si jàmm, loolu am na solo torop tamit.
Nene Dem.
Nee da ngay soog a yegg si Touba?
Maa ngi doog a yegg si Touba.
Bi mooy ñaata yoon ngay ñëw ci dëkk bu sell?
Maa ngi doog a ñëw Touba. Waa, c'est la première fois may doog a ñëw Touba.
Waa yoon yi xatul?
Ah, mbégte daal laa fi gis. Wax dëgg li ma gis tey de mosuma koo gis bu leen ma ñëw Touba, macha Allah. Sant Yàlla, xéewal rek. Léegi koy dootuma ko rateeti incha Allah rabi si kattanu Yàlla.
Nooy waajee bis bu sell bi?
Bis bu sell bi xanaa dem ki ma dalal rek laa jëm. Moo pare ma dem duglu si xablu sëñ Fallou, ndax sëñ Fallou moom moo gën a tax sax ma yokku ma ñëw, ndax dama koo géntoon. Waaw, looloo gën a tax ma yokku ma ñëw.
May ñu ci li nga gént sëñ Fallou.
Ah, bu ma dégg ne juróom-ñaari sëñ Fallou boo ko ñaanee Yàlla defal la li nga bëgg, loolu rek moo tax ma ñëw Touba. Guleen nag may doog a ñëw Touba, waaye sant Yàlla bu baax.
Yaay, nuyu nañ la, tur bi naka la?
Man Ami Fay laa tudd.
Mu mel ni sa waay daara ngeen àndal ñëw, lan mooy seen taxawaay ci màggal?
Ah, xanaa bëgg sëñ Touba rek, bëgg sëñ Touba rek. Waaw, bu baax nag, luñ ci lu ñu am ci suñu ñaq rek def ko ci te mu lew.
Waaw, ñu ñaan nag Yàlla yàggal ñu fi ñun ñëpp, def leen ay mag yu baax, barke Sëñ Fallou.
Ci ñuy gérer wàllu togg bi, yow ci nga bokk. Wàccaayu màggal gi, waañ gi tamit ak naka ngeen koy gérer?
Waajtaayu màggal bi moom, dañuy togg ba mu doy, ku ñëw da ngay lekk, ku ñëwu dit lépp la ñuy joxe. Fu mu ñoree rek ñu yenu ñëw indi fii ci jumaa ji, ku bëgg lekk. Waaw, incha Allah.
Ci noonu, ndax it seeni propre fonds ngeen di demee moyen, wala dafa am ñoo xamante ni dañu nekk seen ginnaaw di leen jàppale comme ci ceeb ak yeneen yi?
Déedéet, kenn nekkul ci suñ ginnaaw moom, wax dëgg Yàlla. Sant Yàlla rek, suñu ñaq rek lañ ciy def, lu ñu am def ci, ku am def. Waaw, incha Allah, waaw.
Papa, nuyu nañ la, tur bi naka la?
Mbay Sarr laa tudd.
Mel ni da ngay soog a yegg si Touba.
Waaw, maa ngi door a yegg si nii.
Mbaa yooni méttiwul ak nawet bi?
Mais métti na quand même, alhamdulilah, mais yegg si nañ jàmm. Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Ndax màggal gi ren tombeek nawet gi, gis na ni démb rek da doon taw, dëkk bi commencé amaan ndox, ndax du nekk jafe-jafe ren?
Non, loolu amul problème, loolu miin nañ loolu quoi, ci loolu la ñuy dund. Bon, Sénégal la, bon, ndox la moom, il faut que ndox moom, ndox ak nawet ñoo ànd. Oui, vraiment, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbi alamin, ñu ngi koy sant daal, di ci gërëm rek. Waaw, alhamdulilah, waaw. Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup.
بلا خلوة ولا.